Muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci yonantu bu tedd bu sell bi ak mayam yu foor yu màgg yu tedd yi suñu borom subhanahu wa taala jagleel ko ko. Mu tolloog 63 may, tolloog 63 at yim dund. Ma tuddaloon la ci ñaar démb. Bi ci njëkk moo doon moo mag ku dul Yàlla, moo fi jiitu lépp, lépp luy mbindéef rek yonentu bi moo ko fi jiitu sallallahu alayhi wa sallama. Ñaareel bi, yonentu bu tedd bu sell boobu tamit lépp loo fi gis mu soqeekoo fi rek mi ngi soqeekoo ca leeram ga. Waxoon naa la ko tabaarakallaahu, bu taxutoon ak moom Yàlla du amal dara. Ci am ak yonentu bi ci la aadama amee ak doomu aadama yi, ci la asamaan amee ak lim ëmb, ci la suuf amee ak lim ëmb, ci la aras ak kursiyu ak lawhul mahfuus ak li ci aju lépp ci am ak yonentu bi ci la loola amee. Yonentu bi Yàlla wax ko dëggal loola ci hadisul qudsiyu ci xalaqtuka min ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika. Bind naa mbindeef yépp ngir yow, yow ma bind la ngir man. Waxoon naa la sawaayid yi ci suñ mag ñi wax, mu nekkoon lu leer. Waaye tamit gannaaw bi ma la indilee hadisul qudsi bi, danaa la indil hadisu nabawi bu koy tegtale. Dellul ci Ibnu Abbas moo génnee hadis bi, waaye imaamu Bayhaqi yu solo na ko, imaamu Surqaani yu solo na ko ci Mawaahibu Ladaniya, imaam Sabaki yu indi na ko ci Shifaawu Siqaam, Alxaafis Alhaysami yu indi na ko, Tabaraani yu indi na ko ci Awsat. Yooya yépp yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam di ca wax ne walaw laa Muhammadun maa xalaxtuka, bu taxutoo nag yonentu bi yow Aadama sax duma la bind. Yàllaa ko wax Aadama. Te loolu mi ngi ko koy wax di ko daanee ci hadis bi ma la waxoonoon démb ne la maxtarafa aadama alxati'ata, la maxtarafa aadamul xati'ata qaala ya rabbi as'aluka bi haqqi muhammadin lawaa gafarta lii. Fa qaala allahu ya aadamu wa kayfa arafta muhammadan wa lam axluqu? Qaala ya rabbi li annaka lama xalaqtani bi yadika wa nafaxta fiya min ruuxika rafactu ra'si fa ra'aytu ala qawaa'imi al-arshi maktuban laa ilaha illa allahu muhammadu rasulullahi fa alimtu annaka lam tudif ila ismika illa ahaba alxalqi ilayka. Fa qaala allahu sadaqta innahu la ahabu alxalqi ilayya ud'uuni bi haqqi faqad gafartu laka walawla muhammadun ma xalaqtuka. Kon mu ne Aadama bi mu fàggoo ak njuumte, te njuumte gi yëpp zahir la, waaye topp Yàlla piir la ci baatin. Dañ ko ko digal lekk garab ga ci baatin, tere ko ko ci zahir. Su ko defee nag bu ko lekkutoon du mën a wàcc, bu wàccutoon doomu aadama yi duñ mën a soqeekoo ca moom ba fiy nekk. Te loola Yàlla namu na ko ba pare, mu héegal namu ga nag amel ga ci lii mën a am, mu tere ko ko ci zahir te digal ko ko ci baatin ba tax loola mën caa soqeekoo. Léegi nag muy jéggalu Yàlla ca loola ci njuumteeg zahir gi te nekk topp ak baatin. Fu ne mu dem, waaye yëg ne dëgg-dëgg booy sàkku dara ci kenn Jaaree ko ca kooka ko gën a jege rek. Boo xamee ki ko gën a jege xamaale la nga bëggoon ca kaw kooka. Mu yëg ne mbooleem mbindéef yi li ñuy bëri bëri, yonantu moo ci gën a jege Yàlla. Mu gis Yàlla mii nga xam ne dafa wéet ba xaraf yañ koy wéetalee amul tomb. Mu jël turu yonantu bi di ko méngaleeg turam wa, di leen dendale, bind ko ca kenoy arashiya. Aadama jaaree def tawassul. Moo tax ki koy dàq da ngaa xamul rek. Aadama njëkk a def tawassul ci sayyiduna Muhammad mii sallallahu alayhi wa sallam, ne maanaam yow Yàlla maa ngi lay ñaan ci darajaay yonantu bi, ci xaq yonantu bi. Yàlla ne ko ud'uuni bi xaqihi, nang ma woo ñaan ma ci darajaam ma jéggal la. Bam ca jaaree ci darajaay yonantu bi rek, tawassul du dara. Loo bëgg a joti mënoo caa jot direct, nga jaaree ko ca ka ca joti mu jotale la ca, lu rek la. Su ko defee nag sharia nangu na ko, aada nangu na ko, xel nangu na ko. Fa Yàlla nekk ci kawe ci yëkkatiku boo ca mënta joti, waaye jaaree ko ci yonantu bi rek ma ca joti, wala nga jaaree ko ci ab waliyu Yàlla wa ca joti, wala nga jaaree ko ci jëf ju baax, wala tabaarakallaahu nga jaaree ko ci loo mën a def tawassul lu joti rek la fekk foofa. Moo tax Yàlla ba fa ne rek yaa ayyuha allazina amanu, yaa ayyuha allazina taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata. Yéen ñi gëm Yàlla, waay waay sàkku leen jottali lu leen heggale ci man. Mu mel ni nag firi lut ñu ko ci aaya jooje, waaye alquran mooy firi alquran. Boo demee ci jawahiru rasail, Cheikh al Islam Haji Ibrahim mu ne aaya jooju mu wax, aaya ju ko firi, ñetti aaya ñoo ko firi. Mu ne wasaa'il yi bi ci gën a màgg, gën cee tedd, gën cee gaaw mooy yonent bi. Moo tax Yàlla ne qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah. Ñaareelu wasaa'il yi mooy topp ab wali yoob Yàlla. Moo tax mu ne wattabi sabila man anaaba ilayya. Bu ñetteel bi nag mooy jottalikoo jëf ju baax di ca ànd ak ñu baax, kooku mooy wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashi fekk yuriduna wajhahu. Kon Yàlla ba mu ne yaa ayyuhal ladina amanu taqullaha wabtagu ilayhi alwasilata, wasilatu googu ñetti aaya yi ñoo ko firi. Moo tax boo demee ci téere yi ruuxul bayaan mu ne mën nañoo def tawassul jaaree ko ci yonantu bi, jaaree ko ci ab yonantu bi Yàlla mu dugg qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Mën nañoo def tawassul jaaree ko ci wëliyoob Yàlla mu dugal wa tabi sabila man anaaba ilaya. Mën nañoo def tawassul jaaree ko ci jëf ju baax joo jëf nga jaaree ca kooku mu nekk ay nawaafil, comme hadisul qudsi ba lam wax ma zaala abdi yataqarrabu ilaya bi nawaafilil xayri. Kon loolu tamit xeet la ci tawassul, waaye du boobu rekk nag. Aadama nag dafa def tawassul moom mi ab yonantu, jaaree tawassul ci yonantu bu ko ëpp garaat muy sayiduna Muhammad. Bam ca defee tawassul rek lam ca doon ut am na ko. Yàlla xamal ko ci jeexitalu hadis bi ne ko walaw laa Muhammadun maa xalaqtuka, bu taxutoon ak yonantu bi sax du ma la bind. Kon bu taxutoon ak yonantu bi Yàlla du bind Aadama, bu Aadama xamutoon ñun ñii duñu xam. Waaye bu Aadama xamutoon lu fi asamaan ciy def, bu Aadama xamutoon lu fi aljanaay def ak safara. Waaye sax hadis beneen ci beneen riwaaye ñëw na safar tudd safara, tudd aljana. Loolu ma wax la hadis boobu Xaakim génne na ko ci Mustadrak ci sarta Buxaari yu ci xuuteeg leen ca baat ya, mu jëlee ko ca Omar maanaam Omar ibnu Xataab, wéral na ko tabaarakallaahu imaamu Bayhaqi yu ci Dalaa'ilu Nubuwa. Nga xam ne Bayhaqi yu boo demee ci téere bu tedd bu suñu mbokk mu baax si Ahmed Tidiane Gaye taari tuddee ko laa yafqahuuna, mu ne Bayhaqi yu boroom xam-xam yëpp a d'accord ne xadisam yi mawdu amu ci, moom du solo ay mawduwaat, te moo solo hadis bii ma wax la. Mu ne tamit boo demee aydan imaamu Qasalaani yu génnee na ko, imaamu Sarqaani génne na ko ci Mawaahibu Ladaniya, imaamu Sabaki yoon génne na ko ci Shifaawu Siqaam.
Imaamu maanaam Xaafis Xasami tamit génne na ko. Loolu lépp boo jëlee Tabaraani moo ko solo ci Awsa, mu nekk loo xam ne lu wér la. Am na ci riwaay boo xam ne dafa ne ko wa huwa axirul anbiyaai min zuriyatika. Boo jëlee nag ci yoonu Ibnu Abbas, moom dafa ne ko fa lawla Muhammadun maa xalaqtu aadama wala janata wala naara. Kon boo fi nekkee di weddi naan aljana ak safara ak asamaan seeg suuf si, jant bi ak weer wi ak nit ñi ak malaaka yi ak mala yi ak njanaaw yi ak jinne yi, yonent bi taxut yàlla xamal leen, njuumte la. Xadis bi moo ko tegtale. Fa lawla Muhammadun maa xalaqtu aadama wala aljannata wala naara. Xaakim moo solo xadis ci Mustadrak, demal nga seeti ko te jus u ñaareel ba, demal nga seeti ko ci raqmu 651. Naka noonu tamit mu nekk isnaad boo xam ne bu wér la. Cheikh al Islam ay bal al Balqiniyu wax na ko, boo demee def ënd na ko ca fataawaam ya. Ibnul Juusi wax na ko boo demee ca Wafa ci njëlbeenu téere ba. Ibnu Kasir tamit toxal na ko ci bidaaya ak nihaaya, al bidaayatu wa nihaaya xaaj bu njëkk ba. Boo demee da nga ko fekk ca raqamu 180, 180. Kon nag te lii boo demee Ibnu Taymiya ay wax. Su ko defee kon loolu lépp nekk na lu wér. Boo demee nag tabaarakallaahu hadis baa ngoog nekk lu wér, muy tekki ne bu taxutoo nag yonantu bi yàlla doo amal dara. Ci am ak yonantu bi ci la jant bi amee, weer wi, asamaan si, suuf si, nit ñi, malaaka yi, mala yi. Ndax waxoon naa la démb ne loo topp boo ko teggee, boo teggiwul sa tànk rek mu yóbbu la ko soqeekaay ba. Loo gis xam na soqeekuwaay, amul lu amul soqeekuwaay. Boo toppee ndox mu won la fan la ndox mi soqeekoo, nga topp dugub wala cox mu won la fi mu soqeekoo, nga topp ceeb bi wala cere ji mu wax la fi mu soqeekoo. Waaye mbindeef yépp tamit boo leen toppee ña nga soqeekoo ci Sayyiduna Muhammad. Loolu nag yàllaa ko def ci coobareem, kenn mënu ca dara, ndax mooy innama amruhu ida arada shay'an an yaqul lahu kun fa yakun. Xanaa boo koy weddi ngaa bëgg a wax ne kon nag yow mi ko bëgg a weddi loo bëgg a saxal, ngaa bëgg a wax ne kon nag li tax yàlla bind mbindeef yi sa sëriñ bi la, wala li tax yàlla bind mbindeef yi sa waajur wi la, wu jigéen wala wu góor wi, wala li tax ku tax yàlla bind mbindeef yi mooy sa mufti bi. Xanaa loolu loo gàtt gàtt xam-xam waroo koo nangu. Waaw, boo ko xañee yonantu bi kan moo xeeyoo loola? Boobu garaat bu ko yonantu bi ñàkkee ku ko xeeyoo xamut ku dul Sayyiduna Muhammad. Kon nag hadis boobu di hadisul qudsiyu bi, maanaam xalaqtuka min ajli wa xalaqtul xalqa li ajlika, ak walaw laa Muhammadun maa xalaqtuka, walaw laa Muhammadun maa xalaqtu aadama wala aljannata wala naara. Loolu dong ci la suñ mag ñu baax ñu tedd ñi nga xam ne kenn gënu leen a xam hadis sukkandiku ba nga dégg maam Xalifa ne lawlaahu maa kaana kawnun iz kaana aynal kamaali fa huwa al muqaddamu xaqan fi l xalqi duuna jidaali wa in taaxara baasan fafham li jamci l xilaali. Ca baxru mujj tas la ko waye, xasida ba nekk kasful xumma. Boo demee ca baxru xafif ba dafa ne anta lawlaaka lam yakun kullu kawnin wala ma zaala an zawihi shaqaa'u daa aminka al wujudu xatta stana rat min maqaabisi daw ikal anbiyaa'u. Kon loolu lépp foofu la ko teg. Abana min nuurihi nuura nabil alami ji Seydil Haaji Malik wax tamit foofu la ko teg ci hadis bu leer boobu. Su ko defee kon yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ñaareelu mayam gu tedd gu sell gi mooy mbindeef yi ñi ngi soqeekoo ci moom, bu taxutoo nag moom mel na mbindeef du am. Waaye ñetteelu may gi nag moom kenn la yàlla jagleel bi mu bindee rooxu yi, benn rooxu solo gut jëmm, du malaaka du mala du njanaaw du nit. Yàlla dajale rooxu ya di wax ak ñoom ca kàddu ga yàlla ca ñoom ca moom ca ñoom. Mu ne leen alastu bi rabbikum, ndax duhuma seen borom. Ba ko yàlla addoo rooxu sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk a jug wax balaa xaaloo balaa. Ba mu ko waxee Moom mi ko njëkk a wax, mursaluuna yi door koo wax, anbiyaawu yu tegu ci, muuminuuna ya tegu ci, awliyaawu yu tegu ci, demeet muslimuuna yi ñooña ñëw, ñii dem dem ba kufaar yi sax munaafiquuna yëpp wax ko, waaye ñoom dañoo nekk ca gannaaw sàppe ya. Loolu la Ruuxul Bayaan wax. Moo tax bañ waxee balaa balee googa ba ñu ñëwee saxaluñ lam làmboo. Ñii nag ma tudd nga xam ne ñoo nekk ca sàppe yu njëkk ya, anbiyaaw yi ñoo jiitu gannaaw bi roxo yonantu bi jiitoo, mursaluuna yi ñoo jiitu, anbiyaaw yu tegu ci, muuminuuna yi waliyu yi génnee tegu ci, muslimuuna yi door caa tegu, munaafiquuna yi door a ñëw ak kufaar ya nekk ca gannaaw. Moo tax ñoom ba ñu waxee lañ wax foofa ci balaa nangu fa, dañu ñëwee fii daal rooxu ya sol jëmm lañ waxoon jëfeewuñ ko. Waaye nag la ca mën a am daal ba yàlla ne alastu bi rabbikum daal rooxug yonentu yàlla Muhammad a njëkk a wax balaa. Moo tax yàlla di wax ci alquran ne wa id axasa allahu min bani aadama min zuhurihim zuriyatihim wa ashhadum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu balaa shahidna an taqulu yawma alqiyamati inna kunna an hadha ghafilina. Foofa ba ko yàlla di wax rooxug yonantu bi moo njëkk a wax balaa, ku cay tegu tegooti ca, lu cay tegu tamit door caa tegu, loola ngëneel lu rëy rëy la. Foofa nag boo demee ca xasaayisul kubra mu ne loolu li muy tekki imaanul bay'ati la allati tuxasu lil xulafa, mooy ngëm ak jaayante la gi ñuy jàppee ci xulafaa yi ku war a toog ci xalifa, nit ñëpp ñëw jaayanteeg yow. Foofa rooxu yëpp dañoo jaayanteeg rooxu yonantu bi, rooxu yonantu bi jaayanteeg yàlla. Su ko defee nag kon xoolal ma màgg gi ñu màggal yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Fii ci ngay xamee ne yonantu bi ndeke mooy yonantu yonantu yi, mooy nabiyul anbiya yi, mooy rasulul mursalina yi. Moo tax bu yowmal qiyaamee yonantu yëpp seen dara da ngi nekk ci roon drapeau yonantu bi. Yonantu bi yëkkati drapeau bi tiim leen, ci lay wax ne aadamu wa man duunahu taxta liwaa'i yowmal qiyaama. Kon kooku mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, mu tedd mu sell mu màgg moomu tabaarakallaahu. Kon loolu mooy ñaareelu may gi, mooy ki kàddoom gi njëkk a addu bi yàlla laajtee ne alastu bi rabbikum, mooy ki njëkk a wax balaa. Waaye tamit moom yonentu bu tedd bu sell boobu ba ko yàlla di xamal nubuwatoom ga, booba aadamaa ngi ci diggante ndox ak ban, mooy ñeenteelu may ga. Ba moom waxal na ko boppam ne kuntu nabiyan wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Am beneen riwaaya bu ne kuntu nabiyan, wala riwaaya bu ne inni la xaatimu nabiyina wa inna aadama la munjadilun fi tiinihi. Booba aadama ngay sànneeku te diggante ban ba ci diggante tabaarakallaahu rooxu ak jasad. Ñaari riwaaya moo ci am te waxoon naa la ko. Su ko defee kon wax naa la ko moom yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama ci ñaari riwaaya yooyu ma indil la ko. Tabaarakallaahu mu nekk jëmm joo xam ne ju tedd ju amul morom. Riwaaya bii dafa wax ne sallallahu alayhi wa sallama, imaam Ahmad ko génneeg Buxaari yu ci taarixam ba, Tabaraani yu ak Hakim ak Bayhaqi yu, Abu Nuaymi ci masiratul fajri, ñi laaj ko ne ko mata kunta nabiyan, qaala wa aadamu bayna ruuxi wal jasad. Muy riwaaya bi ma la njëkk a jox. Bu ñaareel bi nag imaam Ahmad ko génnee ak Hakim ak Bayhaqi yu, ñu jëlee ko ci Irbaad ibnu Saariya, mu ne man maa dégg sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul inni inda allahi fi ummil kitab la xaatimu nabiyina wa inna aadama la munjadilun fi tiinatihi. Moo tax ma indi la ñaari riwaaya yooyu yëpp. Kon loolu moom la ko yàlla jagleel. Waaye tamit yonantu boobu sallallahu alayhi wa sallama, yonantu yëpp jaayante nañ ak moom kenn ku ci nekk ba.
Bala laa Yàlla yónni da ngay signé accord, da ngay signé ne su ma dajeeg Sayyiduna Muhammad ci jamono danaa summeeku takkaayu bokk ca ña koy jàppale ca liggéeyam ba. Soo ko waxee ba pare signé, Yàlla door laa tamponeel sag nubuwatu ak sag risaalatu. Soo xeeyoo nubuwatu mu jox la ko, soo xeeyoo nubuwatu ak risaalatu mu jox la ko gannaaw bi nga jaayanteeg yonantu bi. Kooku wax naa la ko wa id axasnaa min nabiyina misaaqahum wa minka wa min nooxin wa ibrahima wa muusa wa isa an aqimu diin. Demeet foofa dañoo jaayanteeg yonantu ba pare door a xam lañ xam. Ba tey Abu Sahlin alqataan génne na, mu jëlee ci Sahl ibnu Saalih alhimdaani yi, mu ne man maa laaj Aba Jaafar Muhammad ibnu Ali kayfa saara Muhammadu yataqaddamu al anbiya wa huwa axiru man bu'isa. Nu yonantu bi mën a jiitoo yonantu yi te moom lañ mujjee yónni. Haa qaala inna allaha taala lama aqasa min bani aadama min zuhurihim zuriyatihim wa ashhadum ala anfusihim alastu bi rabbikum kaana Muhammad awwal, maanaam kaana Muhammad awwala man qaala balaa wa lidhalika saara yataqaddamu al anbiyaa wa huwa axiru man bu'isa. Kon bi ko Muhammad Kaab laajee Aba Jaafar, moom Sahl ibnu Saalih Himdaani moo ko laaj Aba Jaafar nu yonantu mën a mujjee te jiitu. Mu ne ko waaw, bi Yàlla dajalee mbooleem rooxu yi benn solo gut mbubb ci doomu aadama yi, seedalee leen ci seen bopp ne leen ndax duhuma seen borom, rooxu yonantu bi njëkk a wax balaa kuy wax door koo wax. Foofa la jiitoo yonantu yi donte mu mujj génn. Moo tax mu ne ko kaana Muhammadun awwala man qaala balaa wa lidhalika saara yataqaddamu al anbiyaa wa huwa axiru man bu'isa. Moo tax maam Xalifa di la wax ne wa in taaxara ba'san fafham li jam'il xilaal. Wallahi bu jiitoo te mujj xamal ne dajale jikko yam xable woon ñooña daagoo ko ci seen bañ foo ne ñoo ko moom, mu door koo dagale door a daago bañ a waajaanga, looloo ko tax mu mujj. Waaye billahi lam xable woon bu ko njëkkoo woon a sañse abul ko kenn daago, ku daagooti kenn du la xool. Waaye moo xabaloon Adama sañse mbuurëy booba noona, moo xabaloon yonentu Yàlla Ibrahima xaritoo xam nga ca Yàlla, moo xabaloon tabaarakallaahu yonentu Yàlla Muusa ak tànn gi ko Yàlla tànn mu nekk kalimullaahi, moo xabaloon yonentu Yàlla Isa ruuxullaahi wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama. Bam leen ko xabalee ñi daago ba gaay ne gaayaa nga, yonentu bi ne la ma leen xabaloon dagale leen ko ngeen delloo ma ko, la teqali ko xoon ke ñoom ñëpp dagee ci jëmmam ja. Bam feeñee waxatuñ kenn, mi ngi mel ni biddiw yi nekk fi guddi, jant bee leen xabal leer, keroog bu jant bee ne dang kenn du leen gis, tëreewut kenn ku ne fa nga neexoon Yàlla fa. Kon bu xasee feeñ dara dootul feeñati. Loolu la ko Yàlla defal, mooy jant bi jantam ngëneel la. Keroog ba mu ne dakk xas feeñ rek lépp nëbbu na. Maam Khalifa wax na ko ne ko zahara al baadu min sifatika fihim fa humu anjumun wa anta zukaau. Mu ne ko sa lenn rek moo feeñ ci ñoom, waaye sa lépp xajul ci ñoom. Lenn ci say may ci say ngëneel moom nga jëloon xabal leen ko, kenn ku ne nga xabal ko ca yenn, waaye lenn la de. Comme ni jant bi xabalee lenn ci leer ci biddiw yi, lépp leeri jant bi xajul ci biddiw yi. Mi ngi jàngale xam-xamu astronomie. Waaye mu ne ba jant bi ne dàng ne fàng, biddiw yi kenn ku ne fa nga neexoon yaa nga fa, waaye kenn gisatul leen. Dafa mel ni sondeel buñ taal ci lampe courant. Waaw, kon nag bu lampe courant bi jiitu woon lu ngi defee sondeel, waaye dañ taal sondeel yi bañ xam ne sondeel kan ndeke xam na lu man lam man kat doyoon ñu. Waaye ba lampe courant bi ne ray, ñëpp ne fay leen sondeel yi. Yonent bi tamit bam ne ray jantam ba lam xable woon lépp mu dagale ko, la gaa yi ne fay leen gaayele, ndax gaayele kat sax moom mii ci lañ jëlee woon leer. Kon zahara al baadu min sifatika fihim fa humu anjumun wa anta zukaau anta kanzul ilahi wa zuxru wal iz suwa min kastumidati naamaau. Ci yow la Yàlla tëbbu xéewal yi de. Moo tax kon yonentu bàngoog ci ñeenteelu may ga. Ñeenteelu may ga mooy ne yonentu yépp bala caa Yàlla yónni kenn dana signé ak yow ba nga d'accord ne yonentu bay sama yonentu, gëm naa ko, nangul naa ko, su ma dajee woon ak moom danaa takkaayu xeexle ko. Ba.
Ba nangu Yàlla door laa signal ne la aca demal. Ngay ñëw tamit moo tax ku ca dox sa mission balaa jeex nga dagale sa nit ñi ne leen ku fi Sayyiduna Muhammad fekk rek na nga jaayanteeg moom topp ko ca def ndigle ya ak tereem ya. Man mii doon seen yonantu, man mii moom sax mooy sama yonantu, ndax mooy nabiyul anbiya yi. Loolu yonantu Yàlla Muusa wax na ko nitam ña ci yati min ba'di ismuhu Ahmadu. Yonantu Yàlla Suleymaan ci rixla toom bu gudd booba mu dem ba fa Madinatu Munawwara nekk tey, mu dajale nit ña ne leen fii ma taxaw moo nekk kër ak gàddaay ak mujj ak yonantu yi. Lii ma wax ku ko fekkee na ko gesal, ku ko fekkee wut. Ñun ñii de mooy suñu yonantu, jaayante nañoo ak moom ci baatin ak ci zahir. Sama jaaro baa ngi nii, turam laa ci bind. Ñu ne ko à peu près fi nga koy wax rek fu muy feeñee, mu ne à peu près 1000 at. Tubaaxul ximiyar yi waxoon na ko nitam ña, bañ na ko ba mu demee ba ci Madinatu Munawwara sax dafa fa tabax ay cité, seet ka ca ëpp xam-xam mu jox ko kër ga ca gën a baax, ne ko toogal fii di tertuwaale mujj ak yonantu yi, moom laa tabaxal kër gi, bu gàddaay see fa lay jëm. Ñooña ñoo doon doon noxante di doon noxante ba Abi Ayubal Ansaar yu sët la ca góor googa noona ñu tabaxaloon kër googa. Moo tax yonantu yi bi mu ñëwee rek dem dali kër Abi Ayuba, déedéet bu kenn waxati kër Abi Ayuba, këram la dal. Kër googa tubaxul ximyar yi moo ko tabaxaloon. Maami Abi Hurayra ya Abu Ayuba ya di ko donnante ba nekk ci Abi Ayuba. Moo tax Abi Ayuba yónnee woon yonantu bi leetar avant muy xeg si. Moo tax ba mu ñëwee wàcc ca gëléem ga mu am sañ-sañu jël ay bagaasam di ko yóbbu këram, te fekk na waxagut ak yonantu bi, wax nañ ci baatin. Mag mu day na yonantu ñeme naa ñëw ci dëkk, wàcceegut ay bagaasam nga ñemee jël bagaasam di ko yóbbu sa kër. Ba yonantu bi laaj na am sama bagaas, ñu ne ko Abi Ayuba moo ko yóbbu, mu ne al mar'u ma'a rahlihi, looloo ko waral. Kon déggoo googa ci dégg ak baatin nga la ci leetar bu mu donnoo ci ay maamam, ñooñu donnoo ko ci seeni maam, ñi koy donnuwante ba ca gafa tuba wala ximéer yi tabaxaloon. Kon yonantu baa ngoog sallallahu alayhi wa sallama, te booba lii lépp dara xewagut. Kon kooku mooy juróomeeli may ga. Ba ca tegu tamit ci ñooñu noonu dañoo jaayante bañ na leen da ngeen ko gëm, ñu ne d'accord. Summa jaakum rasulun musaddiqun lima maakum la tuminunna bihi wala tansurannahu qaala aqrartum wa axadtum ala dhalikum isri qaalu aqrarna qaala fashhadu wa ana maakum min ashahidina. Mu doo leen tamponel. Waaye tamit juróom-benneeli may ga moom kenn moo jagoo ñi tudd turam wa ci mbooleem téere yi, 104 téere ñoo mas a bàyyi ko ci asamaan ñëw ci jaami Yàlla yi. Mbooleem téeméeri téere yooya ak ñeent, suñu maam Adama amoon ci 10, yonentu Yàlla Siisa am ci 50, Idrisa am ci 30, Ibrahima am ci 10, muy suufu Ibrahima ja. Yonentu Yàlla Muusa am Tawreet, Daawuda am Zabuur, Isa am Linjiil, Sayyiduna Muhammad ñëw am Furqaan. Mbooleem téere yooya tudd nañ ca téere ya turu yonentu bi, téere yépp ko andi. Bind turam yi ci mbooleem asamaan yi, bind turam yi ci mbooleem suuf yi, bind turam yi ci mbooleem xobi garab yi, bind turam yi ci mbooleem pottaxi jigéeni huru ayni ya, bind turam yi ci mbooleem bëti malaaka ya, bind turam yi ci mbooleem xobi sidratul muntaha ya. Te booba borom tur wi ñu war a bind ñëwagut. Noonu ñu bindee turam wala ñu bindee meloom ya, bind ay jaar-jaaram ci téere ya. Kooku alquran wax na ko, allazina yattabi'una rasula nabiyal ummiya allazina yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injili. Lii mooy tur wa. Melo wa nag mu ne ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-xabaa'isa. Lii la Yàlla wax. Mu ne ñoom ñii dañoo bon di ko weddi, ñu jàng Tawreet ak Linjiil. Waaye yonentu Yàlla Muhammad mile waa Tawreet ak waa Linjiil fekkoon nañ turam wi mu nekk rasula nabiyul ummi yi, fekkoon nañ ko mu nekk luñ bind ci seen téere ya ci Tawreet ak Linjiil.
Fekkoon nañ ñi bind ci ay meloom ne kuy digle lu baax la te jiitu ci ñëpp, kuy tere lu bon la te kenn du ko ci gis. Lépp luy lu teey dana ko daganal, lépp luy lu xaraam muy lu bon dana ko xaraamal ci ndigalal boromam. Moo tax tabaarakallaahu lii fekkoon nañ ko ci seeni téere ya. Kon nag buñ ko dumooyoo dañoo nar a yàqule. Moo tax waaye lii mi ngi ne leer naññ ci Tawreet, leer naññ ci Linjiil, bañ koy jéem a nëbbu nag alquran na ñëw weer leen ne li ngeen di nëbbu nëbbu, ndax lii mi ngi ne watt leer naññ ci seen téere ya. Kon loolu moom la ko Yàlla jagleel sallallahu alayhi wa sallama, mu jagoo ko moom kenn wali seen yonent ya ko jiitu woon yépp, amul kenn ku am loolu. Noonu ñu bindee ko turam wa ci téere yooya, ni lañ ko bindee ca kenoy arasiya. Looloo waraloon suñu maam Adama gisoon ko ñu bind ko ba taxoon mu jaaree ca tabaarakallaahu xettaliku ci dara jaam ba Yàlla mayee ko ca lam ko ca may. Kon nag loolu la ko Yàlla defal moom sallallahu alayhi wa sallama. Moo tax yonentu Yàlla Muusa déclaré na ay mbiram njëkk yonentu bi di ñëw, ndax wax naa la turam yi duñ ne ko. Moo tax Muusa saña wax ne yaati min ba'di ismuhu Ahmadu, kenn mënu ca dara. Imaamu Tabaraani yu ne génnee na jëlee ca Abi Umaama al-Baahiliyu, mu ne maa dégg yonentu bi mu wax ne doomi Maat yi Ibnu Adnaan ban matee 50 góor tàbbi ca armée yonentu Yàlla Muusa ba. Su ko defee nag ñi xee ko xamal ko Muusa nag ñaanoon leen Yàlla, Yàlla wax yu ko ne ko bul ñaanati ñi Yàlla, sëti mu jóg yonentu yi mi ngi ci seen biir. Ku nga xam ne mooy nabiyul ummi yi di nazirul bashir, mooy borom xeet wuñ yërëm wa nga xam ne dañuy jëf lu tuuti Yàlla nangul leen ca lu bëree bëri, tàbbal leen aljana. Su ko defee bul ñaanati Yàlla armée bi mukk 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 mukk, ndax kat 40 góor yoo xamee ne ni doomi Maat ibnu Adnaan lañ ñi ngi ci, te ñooñu ñoo war a meññ yonent bi. Moo tax axraja at-Tabaraani an Abi Umaamata al-Baahili qaala sami'tu Rasulullah sallam yaqul lama balaga waladu Maat ibnu Adnaan 40 rajulan waqa'u fi askari Muusa fantabahuhu fa daa alayhim Muusa fa awha Allahu ilayhi laa tad'u alayhim fa inna minhum an-nabiyyu al-ummiyu an-nadhiru al-bashir wa minhum al-ummatu al-marhumatu ummatu Muhammad alladhina yarduuna min Allahi bil-yasir min ar-rizqi wa yarda Allahu minhum bil-qalili min al-amal fa yudxiluhum al-jannata bi qawli laa ilaha illa Allahu nabiyuhum Muhammadun ibnu Abdullah ibnu Abdul Muttalib al-mutawaadi' fi hayatihi al-mujtami. Kon lii fekkoon na yonentu Yàlla Muusa xamoon ko. Gis nga ko tamit Buxaari yu gën jële ci Ataa ibnu Yasaar, mu ne maa dajeeg Abdullahi ibnu Omar ibnu Aas yi, mu ne solo na ma melow yonentu bi, ko solo ma melow yonentu bi. Innahu la mawsuufun fi tawreet bi baadi sifatihi. Mu ne ko de dañoo li may laaj meloom wi luñ mel luñ solo la ci tawreet. Yaa ayyuhan nabiyyu inna arsalnaaka shaahidan wa mubashiran wa nadiran wa daa'iyan ilallaahi bi iznihi. Lii tawreet andi woon na ko tam ni melow yonentu bi la. Mu ne ko tamit nekk na koo xam ne Yàlla nga ko cay wax ne ko anta abdi wa rasuli samaytuka al mutawakkil lay maanaam laysa bi fadin wala xalisin wala saxaabin fil aswaq wala yajzi bi sayyi'ati sayyi'a walakin ya'fu wa yasfahu. Lii xamaloon na ko mu ne ko kooku mooy sama yonent di sama jaam, tuddee naa ko kuy wakiilu ki nekkut ku ñaaw jikko, nekkut ku xiis, nekkut kuy yuuxu yëkkati kàddoom ci marché yi, nekkul kuy fayee lu bon ci lu bon, ku ko fayee lu baax, ku ko fayee lu bon mu fayee la lu baax, waaye dafay nekk kuy jéggale, kuy jëllale. Lii lépp ay meloom la woon, ñi ngi ko doon xamal ñu def ko ci Tawreet. Gis nga ko tamit Muhammad ibnu Hamzata ibnu Abdullahi ibnu Salaam, jëlee na ca maamam Abdullahi ibnu Salaam, Mu ne dégg na ci génn ak yonantu bi feeñam ci Makka, mu génn dajeeg moom ne ko fa qaala lahu annabiyu, yonantu bi ne ko anta ibnu Salaam, yaa ibnu Salaam, aalimu ahli Yasrib, yaay borom xam-xamu waa Yasrib ba di Madinatu Munawwara. Qaala naam. Qaala naasatuka billahi allazi ansala tawrat ala Muusa hal tajidu sifati fi kitaabillah. Mu ne ko ndax dama lay laaj la lent lu ci téere bii di Tawreet Yàlla wàccoon ko ci Muusa, ndax fekkoo sama melooy ci téereem ba? Mu ne ko neexut ba neexut, waaye fekk naa fa sa melooy ci sa téere ba, ca téereem ba. Kon nag nga xam ne yonantu bi kenn réeriwut ko, du waa asamaan du waa suuf, ñépp a ko xam, te liñ ko xamee lépp muy lu baax, lu sell, lu rafet. Naka noonu yonantu Yàlla Aadama xam na ko, waxoon na ko doomam yi, Muusa wax na ko xeetam wi, Isa tamit wax na ko xeetam wi, iz qaala Isa bnu Maryama yaa bani Israila inni rasulullahi ilaykum, lu mu ca teg musaddiqan lima bayna yadayya min at-tawrati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. Lii la Isa wax nitam ña, comme ni ko yonentu Yàlla Muusa waxee nitam ña. Aaya jooju yonentu Yàlla Isa ko moom ci ya'ti min ba'di ismuhu Ahmadu. Moom nga dégg bu sayru yi di wax ne maa madat fatratun min ar-rusuli illa basharat qawmaha bikal anbiyaaw. Amul benn yonantu bu liggéeyee mission ba muy jeex rek dajale na xeetam wax leen ne sa waajaa ngi ñëw de, man de lancement laa woon waaye borom film baa ngi ñëw. Wa kullu nabiyin jaa yubashiru qawmahu bi annaka taati xaatiman li nubuwati. Loolu la ko Yàlla defal. Juróom ñetteel ba moom kenn la Yàlla jagleel, yónni ko ci mbooleem mbindeef yi. Yonentu boo waxati nitam ña rek, wa laqad arsalnaa noohan ila qawmihi wa ila aadin axaahum hudan wa ila samuda axaahum saalihan wa ila madyana axaahum shuayban. Waaye kii nag wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Ñooña seen lumière yañ amoon manta daj kàpp àdduna bi, benn gox benn côté la mën a leeral. Moo tax seen leer ga ñu jubale ko woon benn côté ci seen nit ñi rek fa la mën a xem, bu ko paasee dootul leerati. Yonent bi nag la Yàlla jox muy leer boo xam ne mën naa daj kàpp àdduna bi ba mel ni jant bi wala jant bi mel ni moom. Foo mën a ne mu tiim la ak noo mën a mel rek, tabaarakallaahu, da nga gis ne leer ga tamit dana la leeral. Ku bëgg a nekk fu la jant bi du tiimee da nga am problème, xamal nit ñi problème. Ku bëgg a nekk fu jant bi di leeralee da nga am problème, xamal nit ñi problème. Kon moom kenn la Yàlla jagleel leer gi daj tàpp fépp ci lépp ci ñëpp, moom kenn ko jagle. Moo tax Yàlla ne ko wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil aalamina. Juróom-ñeenteel ba moom kenn moo jagoo yàllaam lëmm di julli ci moom, malaaka yi di toppandoor Yàlla ci julli ga. Mbooleem jullit ñi fuñ mun di nekk ci àdduna bi ku ci bañ a yàqulee julli ci yonent bi. Moo tax mu ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi. Kon nag yaa ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Kenn ko jagoo de, keneen ku dul moom xamuloo loola, moom kenn ko am, moom sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yàllaam lëmm sax na dàkk di julli ci moom, malaaka yi ña ngay julli ci moom. Kon yéen ñi gëm Yàlla gëm bis penc ci dee leen julli ci yonent bi. Bu ko defee nag imaamu Malik ne ku dund ba génn àdduna julli woo ci yonent bi wenn yoon xam nga bàkkaar, ndax salloo ji moo tax al amru la, te al amru yadullu ala al wujub maa lam yusarifu saarif. Te fii gisuñ dara lu ko soppi yóbbu ko ci amaru nat boog ibaaxa yooyu, déedéet, amar ja amar wujub la. Moo tax mu ne waaye boo julli woon wenn yoon ci moom nag sa dund gi lépp wàcc na la. Waaye nu mu gën a bëree gën a baax, nu mu gën a bëree rek gën a baax. Nga jël ko mel ni Cheikh na Tijaani wirdoom bi ko maamam jox, mu sant la bis bi lu mu gàtt gàtt nga julli ci yonantu bi 300 yoon, boo wasifa ñaari yoon 300 yoon nga julli ci yonantu muy limab radiya. Te wirdoo suba wa 100 salaatu al nabi, wirdoo ngoon wa 100 salaatu al nabi, wasifa wa suba 50, wu ngoon wa 50 muy limab radiya. Su fekkee wenn yoon nga wasifa 250 yoon yaa ngi ko julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, muy 250.
Kon moom kenn jagoo loola, kenn xamul loola. Waaye tamit fukkeel bi moom kenn la Yàlla jagleel. Mu def israa'u war ci kawab daaba, mu bàyyee ko ba masjidil haram dem ba ci masjidil aqsa. Yàlla yéege ko jëmmu jaag rooxu ga yépp, mu jéggi juróom-ñaari asamaan, jéggi sidratul muntaha, jéggi haras, jéggi kursiyu, jéggi raf-raf, dem ba féetee kaw kaw, giseeg boromam. Mu yëkkati 50 julli jox ko ko, mu ñëw di ko indil xeetam wi. Fekk fa Muusa juróom-benn asamaan muy wàññilu ba mu des 50 ya. Yàlla xamal ko ne ko coono ba lañ wàññi, waaye payoor ga wàññi wuñ ca dara, ndax maa yubaddalu xawlu la daya te nag wàññi wuñ ca dara. Man jaa bil hasanati fa lahu ashru amsaaliha. Kooku moom kenn ko am de. Defi isra wi ci kaw daaba, tabaarakallaahu, muy buraax. Ñii ne rooxu ga rek a dem, ñu ne déedéet, njuumte la, bu doon rooxu ga rek Yàlla du wax subhaana. Kenn ku ci nekk loolu lekk lekk ndigg léegi léegi sa rooxu gi dem fu sa jëmm ji demul. Kenn loolu ni dana koy def. Waaye nag rooxu ga ak jëmm ja, liñ xàmmee woon rooxu mooy wàcc, liñ xàmmee woon jëmm mooy wàcc. Waaye moom rooxum nga Cheikh na Tijaani nee na dañ koo mooñee ca suufu aljana, fa lañ ko tibbee. Looloo waral mu baaxoo yéeg. Ni rooxu gi mel ni la jëmm ja mel. Keneen ku dul moom nag sa rooxu gi ak sa jëmm ju duñ benn. Yàlla dafa jël sa rooxu gi bu melee nam war a mel, ma nga dëkk asamaan, mooy cosaanam. Soo ko yàqut ba tey bu fa bëggee dellu dana yomb. Sa jëmm ji suuf mooy cosaanam, moo tax fi lay ci suuf lay dund ba dee génn àdduna ngi denc ko ci suuf. Minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Waaye yonent bi nag la Yàlla jagleel ni rooxo gi dëkkee asamaan ni la jëmmam ji dëkkee asamaan. Moo tax yéeg yomb ko. Moo tax yéeg googa la Yàlla di yéem ba ne subhaan lazi asra bi abdihi. Te baatab abdu arab du ko wax jëmm ju lu dul mu ànd ak rooxu kese kay bi roox yi la Yàlla wax, mais bi abdihi fu ñu waxee abdu rek jëmm la joo xam ne yàpp waa nga fa, rooxu jàng ca, deret jàng ca, dara manqué wut ca. Moo tax mu ne bi abdihi. Kon Yàlla ne laylan, wane ne waxut layla, wane ne xaaj bu tuuti ci guddi la, moo tax mu nakkiral ko. Min al masjidil haraami, wax na fi mu tàmbalee ilal masjidil aqsa alladi barakna hawlahu. Lu tax nag la ba mun na li nuriyahu min ayatina al kubra. Lii moom kenn ko def ba muy dem xéeg ci alburaax daxaba joo xam ne fasa ko xëpp, waaye moom moo xëpp mbaam, gaawaay ba mooy bët ba. 70,000 malaaka escorté ko, ànd ak Jibril, ñii ànd ak Mikaayil, 70 ànd ak Israfil ak Asrail, ñii ci ndeyjoor, ñii càmmooy, ñii kanam gannaaw, moom ba ca masjid, maanaam masjidul aqsa. Mu Yàlla dekkil yonantu yi tabaarakallaa, ñu sol seen jëmm ya def juróom-ñaari sàppe, mu jiite leen ñaari rakkaa. Ñaari rakkaa ya nag mooy rakkaay naafila. Loolu naka jekk mi ngi ko doon julli, yonantu yi ña ngi ko doon julli. Waaye bul wax ne ma ngay jëli julli di jiite julli, déedéet. Yonantu bi jëli futoon julli, dafa doon jëli li mu julli xeetam wi. Xeetam wi ñaataa war a nekk seen li mu julli. Moo tax ba mu demee suñu borom jox ko 50 ya. Moussa ne ko sama xeet wee gënoon a xëpp doole sa xeet wi te mënuñu woon lii, demal wàññilu ji. Muy wàññilu wàññilu, ndeketoo xeetam wi kat seen li mu julli mooy juróomi julli yuy taxaw taxawaay 50 julli kese. Loolu la doon jëli, waaye du jëmi julli. Moom ba mu demagul mu ngi daan julli naka jekk ñaari rakkaa suba, ñaari rakkaa ngoon, ci ani tabi millata Ibrahima hanifan. Bu daan julli di jublu masjidul haram na ko maamam Ibrahima daan defee. Su ko defee kon loolu la ko Yàlla jagleel. Fukkeel baak benn moom kenn la Yàlla jagleel xottee turam wa ci turam wa. Turu yonantu bi mi ngi xaree ci turu Yàlla. Loolu waykat baa ngi koy wax Xasaan: wa shaqa lahu min ismihi lu yujillahu fa dul arshi mahmudun wa hada muhammadu. Boo demee ci téere yi am nañu ne yonantu bi dëppoo naag Yàlla ci 70 tur, 70 tur yoo xam ne bu Yàlla tuddee lii rek yonantu bi loolu lay tudd. Ñoom ñaar ñoo ca dëppoo ci ay tur. Kooku nag moom kenn kese moo ko xam. Tur yooye mu dëppoog Yàlla, Rauf ci la bokk, Rahim ca la bokk, moom nga jàng ci alquran, laqad jaakum rasulun min anfusikum asisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina, lu ci daw raufun rahimun. Raufun rahim kat ci turu yàlla yàlla, ndax yaa jàng bismillahi rahmani rahim. Rauf tamit xam na ci alquran bu jeex yuy tekki turu yàlla, waaye tamit noonu mu nekkee turu yàlla noonu la nekkee turu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom kenn moo ko jagoo, xamul kenn ku xam loola, xamul kenn ku xeeñtu loola ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngay topp ay turam mu dëppoog turu yàlla, nga topp turu yàlla yi mu dëppoog turu yonantu bi, ñoom ñaar ñoom ñaar tabaarakallaahu ba mat 70 tur yoo xam ne ñoom ñaar ñoo ca ànd. Kooku doo ko gis ci jenn jëmm ku dul sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tamit moom kenn moo jagoo yàlla lëkkale turam wi ak turu yonantu bi ci place yu bari. Kuy nodd ku ne soo ne ashhadu an laa ilaha illa allahu wa aw maanaam wa ashhadu anna muhammadan rasulullah nga cee teg, lu ko may nodd ga du wér. Kuy tuub dugg ci diina ji boo ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, lu ko may tuub ga du wér. Kuy liqaam noonu, kuy taaye tamit noona. Moom kenn moo am loola, keneen ku du noo amul loolu. Ibnu Asakir moo jëlee ci yoon woo xam ne mana ata mu jëlee ko ci Abi Hurayrata, mu ne yàlla bi mu wàccee suñu maam Adama ci Hind dafa wéet, Jibril ñëw xoo ko ci noddu. Jibril ñëw xoo ko ci nodd ne allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaha illa allahu ñaari yoon, ne ashhadu anna muhammadan rasulullahi ñaari yoon. Aadama ne kan mooy Muhammad? Ñu ne ko axiru waladika min al anbiyaa yi, kii mooy kii mujj ci sa doom yi. Xamoon na ko ca tur wa, ca bañ ko bindee ca kenooy arash ya. Bisaar génnee hadis bu mu jëlee ca Aliyu, mu ne yàlla bi mu bëggee xamal yonantu bi noddu, Jibril da koo ñëwal ca tàmbali ba. Su ko defee tamit andil ko buraaq, bu ko defee mu war ca buraax commencé di tëbantuy jafe-jafe. Jibril ne ko dalal waay, xamul kenn ku la mos a war ku gën a tedd Seyduna Muhammad. Waa ci la ko war nag, mu dal nag, mu dem ak moom ba ca kiiraay boo xam ne dana méng rahmaan. Fa baynamaa huwa kasaalika rek mel na malaaka génne ca kiiraay commencé noddu, allahu akbar allahu akbar ashhadu an laa ilaha illallah ca gannaaw kiiraay ga. Ci la nag yonent bi xam ne lii mooy ci lañ war a wootee julli ci sama xeet wi. Kon min waraayil hijaab mu ne sadaqa abdi ana arsaltu muhammadan, mu dégg kàddu ga, mu ne sama jaam boobu li mu wax dëgg la de, maa yónni Muhammad. Qaalal malaku malaaka ma ne hayya ala salaati hayya ala falaahi qad qaamati salaatu allahu akbar allahu akbar. Su ko defee mu dégg ci lu wax ca gannaaw kiraay ga na sadaqa abdi ana akbaru ana akbaru. Suma qaala laa ilaha illa allahu fa qila min waraayil hijaab sadaqa abdi laa ilaha illa anna. Suma aqasa al malak bi yadi Muhammad fa qaddamahu fa amma ahlu samawati fihim aadamu wa nuux fa yawma idin akmala allahu li muhammadin asharafa ala ahli samawati wal ard. Est-ce que sayyiduna Muhammad kenn du moom. Kon loolu la ko yàlla jagleel. Su ko defee ñeenti yile ci liqaam, ci noddu, ci tuub, ci tudd baatu seede bi, ku ko waxta waxoo tudd yonent bi du wér, moom la ko yàlla jagleel. Su ko defee kon moom tamit la yàlla jagleel ni méngalee turam wa ci noddu, ci liqaam, ci tuub, ci taaya, noonu la méngalee topp ga. Ku ko topp yàlla topp nga yonent bi. Moo tax alquran ne atiu allah wa atiu rasula. Waxaat fane ne man yutii rasula faqad ataa allah. Waxaat fane ne walillahi al izzatu wa li rasulihi. Door a waxaat fane ne wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu. Lii lépp moom kenn ko am. Kon loolu kenn xamu ko ku dul yonent bi. Yàlla ne topp leen yonent bi, topp leen yàlla, topp yonent bi. Kon loo mën a topp yàlla boo topp yonent bi méngale nam doon toppee sa topp nga demul fet. Ñett yàlla fa koy perale ci alquran. Fu yàlla waxee julli leen rek joxe leen asaka, wa aqimu salaata wa atu sakata.
Fu Yàlla ne jaamu leen ma, rafetal leen jëmee seen ñaari waajur yi moo cay tegu. Wa'budullaha wala tusriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana. Waaye fu Yàlla waxee tamit ne topp leen ma, topp leen sayyiduna Muhammad ma ca topp, wa atiu llah wa atiu rasula. Fee moom dafa dégaasi sax ne man yutiu rasul faqad ataa Allah, yonent bi la jiital. Fële mu ne wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu. Fukkeel baak ñeent moom kenn moo jagoo Yàlla ne ku ko wuyu ji wuyu ji nga ma. Xoote yi bari nañ, waaye wuy na ngeen wuyu ji ñaari xoote. Xoote bu saf Yàlla saf yonantu bi. Yéen tamit bu ngeen xootee xoote ba saf Yàlla saf yonantu bi ba nit ñi wuy si leen ci, na ngeen ko safal Yàlla ak safal ko yonantu bi. Bu leen ko safal seeni maam, bu leen ko safal seeni sëriñ, bu leen ko safal politique. Moo tax Yàlla ne yaa ayyuhal lazina amanu stajibu lillahi mais wali rasuli. Waaye tamit fukkeel ba ak ñeent, yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama tabaarakallaahu moom la Yàlla jagleel loolu ma wax la. Bind turam wa mu lëkkale ko turam wa ci aras, ci asamaan yi, ci jëyi malaaka yi, waxoon naa la ko. Waaye fukkeel ba ak juróom mooy kii malaaka yi tudd turam wa bépp waxtu, waxtu woo wax rek malaaka yaa ngi tudd turam yonent bi. Yadkuru almalaikatu ismahu fi kulli saatin wa yadkuruhu almuslimuuna fi kulli yawmin xamsa marat fi naxwi al adaan wal iqaama wa tasahudi. Demet loolu moom la ko Yàlla jagleel. Waaye tamit fukkeel ba ak juróom benn, yonentu boo mën a waxate bu ko Yàlla tudd ci alquran rek ca turam walay jaar. Waaye yonentu bi bu ko Yàlla tudd rek garaat ba lay jaar. Lii sax tekki na ci alquran luy tekki ne yonentu bi gën mboolem mbindeefi Yàlla yi, yonentu bi gën ci mboolem yonentu yi. Aadama turam ñëw na ci alquran, Noox turam ñëw na ci alquran, Ibrahima ak Muusa ak Sakariya ak Yaxya ak Isa, ba mat 25 yonentu la Yàlla tudd. Waaye kenn ku ca nekk bu lay tudd dafa lay sàllawlu ki sa tur wa. Yaa jàng Aadama, yaa Aadama uskun anta wa zawjukal janna, yaa Nooxu ihbit bi salaam minna wa barakaatin alayka, Ibrahim yaa Ibrahim a'rid an haza. Muusa moom kenn xamut nu mu toll ci alquran. Wa id qaala Muusa li fataahu yaa Sakariyaahu innaa nubashiruka bi gulaamin, yaa Yaxya xuzil kitaab bi quwwa. Isa bnu Maryama kenn xamut ni mu toll, waaye Muhammad doo ko gis mukk. Loolu lu muy wax, yaa ayyuhan nabiyyu, hey yow kuñ solo ki, yaa ayyuhar rasulu baligh, bam jeex ngay fekk ci alquran. Waaye yaa ayyuha Muhammadu xamut, yaa Muhammad amut. Turam wa nag ñëw na ñeenti yoon, waaye boo ko fekk rek bu tur way ñëw garaat ba tegu ca, wala garaat ba ñëw tur wa door a ñëw. Muhammad ñu ne ko kan la, mu ne rasulullah, mu ne maa wa asdaw wa ma Muhammadun lan la, mu ne illa rasulun qad xalat min qabli rusulun nusila ala Muhammadin wal xaq ba laaya ja jeex. Kon nag loolu ngay fekk ñu def ko ak yu mel noona, waaye turam wa ñëw ni rek fokk mu ànd ak garaat, benn garaat ba jiitu wala tur wa jiitu garaat ba, waaye mënut a ñëw moom kenn mukk. Moom kenn 17 la Yàlla jagleel dëkkam ba, moo gën ci mbooleem dëkk yi. Dëkkam ba la Yàlla jagleel def fa néeg bi jiitu ci néeg yi, muy kaabatal musharrafa. Inna awwala baytin wudi'a linnaasi lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Tuddee nañ ko bakkata ndax fa la ñuy daggee doqi kàccoor yi, maanaam tabukku fii anaaqu jabaabira, mi mbaay ko ci bakka. Mun nag kon tur woowa muy maanaam moo jiitu baytul maqdis, muy maanaam masjidul haram. Laaj nañ ko yonent bi moom kaaba gi lu fi jiitu, mu ne ko kaaba gi jiitu na ko fi 40 at. Kon inna awwala baytin wudi'a linnaas lallazi bi bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Mu waxaat di tagg dëkk ba, awlam nu makkin lahum haraman aminan tujba ilayhi samaratu kulli shay'in risqan. Lépp ma ngay tudd dëkk ba. Dëkk baa foor ba Yàlla gën ca. Laa uqsimu bi hadha al balad wa anta xilun bi hadha al balad wa walidin wa ma walad. Kon dëkkam baa gën ci mboolem dëkk yi, muy Makka. Imaamu Saafiyu ak imaam Malik wuutee nañ ca. Saafiyu makkiyu la, Malik madaniyu la. Ñoom ñaar ñi werante ku ca gën, ñaari dëkk yi bu ca gën. Saafiyu ne Makka gën, ci moom la Yàlla gëñ ci laa uqsimu bi haazal balad. Makka gën, fa la Kaabatul musharrafa nekk. Makka gën, fa la dox Safa ak Marwa nekk.
Màkkaa gën fa la maamam yépp juddoo, Màkkaa gën fa la maag fa la juddoo moom, Màkkaa gën fa la alquran njëkk a wàcc iqra bismi rabbika, Màkkaa gën bañ ko fay génnee nangam ak nangam, bañ génnee ko fa ba tax ronxañee sottee ko. Imaamu Maalik ne ko li nga wax lépp baax na, waaye Madina gën. Benn aaya rek li nga indi ci ay aaya dafa bëri, man benn rek laa lay wax. Yàlla dafa wax yonent bi ne ko yaay koo xam ne xamoo tànki gannaaw, tànki kanam rek. Sa tey moo gën sa démb, sa démb moo gën sa barki démb, sa ren moo gën sa daaw, sa déwén moo gën sa ren. Mu ne ko fu mu ko mu ne woon dafa ne ko walal axiratu xayrun laka minal ula. Te nag axiratu yonent bi mooy Madina, ndax fa lañ ko denc. Te bañ koy génnee kat bul fàtte ne Màkka ba muy jooy dafa ne yow Yàlla génne nañ ma dëkk bi ma gën a bëgg, Yàlla nga ma yóbbu ci dëkk bi nga gën a bëgg. Kon Màkka la yonentu gën a bëgg, mais Madina la Yàlla gën a bëgg. Li Yàlla gën a bëgg moo gën a for la yonentu bi gën a bëgg. Loolu la ko wax, loolu la ko wax. Mu ne ko tamit yonentu boobu ngay wax juddu gaag yónni gaag yépp, tey ba bay àdduna bi tukki ko bëgg a seeti jëmmam rek Madina ngoy fekk. Wala waa noom iz zalamu anfusahum jaa'uka fastaghfaru llaha wastaghfara lahum rasul la wajadu llaha tawaaban rahiman. Te loolu Madina la mën a xamee. Kon Madina gën ci dëkk yi. Kon loolu la Yàlla jagleel ñaari dëkkam yi daal ñoo gën ci dëkk yi. Dëkk bi di Makkatal Mukarrama, dëkk bi di Madinatul Munawwara, moom kenn tabaarakallaahu mu xilif ko jagoo ko, moom kenn ko am sallallahu alayhi wa sallam. Su ko defee fukkeel ba ak juróom-ñett, Yàlla def na jàkkaam ja gën ci mbooleem jàkka yi, ba dafa daan wax ne salaatun fi masjidi xayrun min alfi salaatin fi ma siwaahu ila al masjid al haram wa ahlul madina yaquluna inna salaata fii sax afdalu min as-salaati fi l masjid al haram biduni alfin ay qiila bi sab'i miatin. Waa Madinatul Munawwara dañ ne julli ca jàkkaay yonantu ba sax moo gën masjidul haram, xëppeewut ko junne waaye xëppee na ko lu mat 700. Moo gën tamit tabaarakallaahu baytul maqdis, masjidul haram, masjidul aqsa yëpp jàkkaay yonantu bi mooy seen seef. Kon Yàlla def na ko muy ki gën, Yàlla jox ko baay ji gën, Yàlla jox ko dëkk bi gën, Yàlla jox ko xibla ji gën, Yàlla jox ko tamit dëkk bi gën ci dëkk yi, jox ko jàkka ji gën ci dëkk yi, ci jàkka yi. Kon yonentu lu ne la gën la ca am. Dégg nga mu ne fukkeel ba ak juróom-ñeent moom kenn la Yàlla jagleel ba àdduna sosoo ba àdduna bi tukki, moom ak ay saxaabaam ci lenn ñi julli ñaari xibla yi. Koo waxati benn xibla, Aadama ba ci Ibrahima, Ibrahima ba ci Isa, seen xibla mooy baytul maqdis. Waaye mu foofu rek Ibrahima moom kenn moom sa julli jublu ba maanaam kaabatal musarafa, muy masjidul haram. Waaye nag yonentu moom kenn moom ñaari xibla yëpp julli na ca. Julli na 17 weer ànd ci ak i saxaabaam jublu baytul maqdis. La ca des ci dundam lépp 23 hadiya yiñ ko sant mu doon julli yooya yëpp ci dundam, gannaaw biñ ko wax yoo mi ngi ko julli jublu ko maanaam kaabatal musarafa. Ba Yàlla ne ko wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu, wax ko ne ko fa walli wajhaka satral masjidil haraami, wax saxaabaam yi ne wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu. Moom kenn ko am ba ba yaatu na bitu kenn xamatul loola. Su ko defee kon nag xiblaam gi moo gën ci xibla yi, xiblaam gi mooy xibla gim gërëm, fala nu walliyannaka qiblatan tardaaha la ko Yàlla wax. Mu boole ñaar yépp, ñaar fukkeelu may ga moom la Yàlla jagleel téeréem bi tamit moo gën ci téere yi. Wallahi ni yonantu bi gënee ci yonantu yi, dëkkam ba gënee ko ci dëkk yi, jàkkaam ja gënee ko ci jàkka yi, waay waay turam ba gënee ko ci tur yi, waajuram yi gënee ko ci waajur yi, noonu la ko Yàlla jagleelee téeréem bi moo gën ci téere yi.
À Dakar, votre radio 99. Walfadjri. À Kaolack, votre radio 101.4.
Notre collègue, l'honorable député Serigne Mansour Sy, a lu même le discours de Macron devant nous pour se plaindre de ces nombreuses procédures.